Journaliste lan toroxal ci yéen?
Naby Vision.
Taxawu leen ni journée de la presse. Askan wi bin leen di rey fii seen télé yi, ñii ñu ngi teg xaar mbay ma jaaga, ñii di teg muti caam dogo, ñii nekk ci ay mikkeeg lu kenn xamul. Yëgu leen ni sax réew mi ay doomu réew mi ñu ngi leen di rey ci mbedd mi. Ngeen dema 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 nag dem ba am problème boo xam ne yéen sénégalais yi ngeen doon seetaan ci seeni jafe-jafe, sénégalais yi ngeen bañoon a feeñal seeni jafe-jafe, ngeen amal problème yooyu, wëlbati ko nag ni da ngeen di xeex ak sénégalais yooyu. Impôt yi ngeen war a fay ci réew mi, kan moo ko moom? Ñun ñoo ko moom. Ah, mooy alal ji nga xam ne mooy demaat ci police bi, mooy alal ji nga xam ne mooy demaat ci gendarmerie, mooy alal ji nga xam ne mooy demaat ci hôpital yi, mooy alal bi nga xam ne tey mooy demaat ci marché yi, mooy alal bi nga xam ne gouvernement bi moom lay yëkkati tey ñu ciy def ay financement. Loolu nekk alalu réew mi, nekk sunu alal tey ngeen taxaw ni du ngeen ko fay. Yéen ngeen toññ ba pare wëlbati ko nag taxaw nag di ñu jaay làmmeñ wu rëy. Yéen du ngeen ay nit, ay dof ngeen. Mais nag séq ngeen kook ñu mën a xeex. Waaw, du dàqe ngeen woote, séq ngeen kook ñu mën a daw. Dinañ leen wër wër loo ba seen tuun yi tàng yéen.
Naby Vision.
Parce que jafe-jafey sénégalais yi ñoru leen, li sénégalais yi nekk di ko dund ñoru leen. Ay tappalekat ngeen, du ngeen ay nitu dara, tekkiwu leen dara. Lu yàqu ci réew mi yéen yéen a ko yàq. Heure bii waroon a fekk tey ngeen taxaw ci jafe-jafey sénégalais yi tey. Ah, or bi nga xam ne tey Sabodala ñaata at tey ñu ngi fay exploiter or, mosu leen a toog ci plateau yi tey invité ay borom xam-xam tey ñuy waxtaan ci loolu. Zircon bi ci réew mi, phosphate bi ci réew mi, marbre bi ci réew mi, calcaire bi ci réew mi, ñaata entreprise étrangère yoo xam ne tey ñoo yor ciment bi tey ñoo nekk ci réew mi. Lan moo tax ciment cher? Ngeen waroon a toog di invité borom xam-xam yi nekk ci réew mi ñuy mën a waxtaan ba milliardaires yi nekk ci réew mi tey am fitu tey mën a investir ci ciment tey, état man see jàpp tey ñu concurrencer ak étranger yi tey ba ciment mën a yomb ci réew mi. Defu leen ko, ngeen nekk ay doomu xaraam seetaan ñu am ak ñun ak problème, lekk suñu xaaj ba pare ni da ngeen di xeex ak ñun. Yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nitu dara, du ngeen ay nitu dara. Yéen a yàq réew mi, yéen a yàq réew mi, te yéen li ngeen def amu leen ci droit. Parce que journaliste li ab róoram ci société mu koy informer li xew, ngeen xëy banque seeni loxo. Parce que seen banque seeni loxo gi li muy firndeel, yéen amu leen information.
Naby Vision.
Amu leen information, te it yeewuwu leen. Yéen bu ngeen yeewu woon ab collectif ngeen di def. Parce que yéen ñii yéen fi daan toog naan état kenn mënta xeex ak moom, bin jàkkaarloog Macky Sall di ñaf ndeyam. Yéen ñii ñu ko daan gëmloo état kenn mënta xeex ak moom, waxtaan nangam nangam, yéen a ko fi doon wax. Mais yéen li ngeen doon wax, lu tax yéen bi ngeen nekkee ci ay jafe-jafe comme ñun bi nekkee ci ay jafe-jafe ak Macky Sall li ngeen ñu doon woo, yéen bi ngeen nekkee ak ñun ay jafe-jafe, lan moo tax ñëwu leen waxtaan ak ñun? Yéen askan wi ngeen amal problème, askan wi ngeen amal problème. Nguur goo xam ne 4 weer sax amagu ko, ngeen tàmbali ñëw échec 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 échec. Seen yii yëpp xam nga lan la, législatif yi waaj a ñëw, ngeen bëgg a fexe fii ak législatif yi ñëw tey ngeen fexe indi kaawa ci réew mi pour ngeen am majorité tey ci assemblée nationale bi. Loolu ñun dinañ ko nangu, loolu ñun dinañ ko seetaan. Ñun suñuy vidéo fi mu mën a dem, liñ leen mën a duut yàq leen ko, teg ko ci seen kaw ba sénégalais yi bàyyi leen. Yéen da ngeen koo man ci suñu kaw. Ay tappale bàyyi leen ko, ay caaxaan baaxul, ay corrompir ngeen. Amadou Ba mi nekk ci seen ginnaaw nag bu ñemee na génn taxaw.
Naby Vision.
Amadou Ba mi nekk ci seen ginnaaw bu ñemee na génn taxaw. Mais Sonko di ngeen ko bàyyi tey, di ngeen ko bàyyi suba, di ngeen ko bàyyi ginnaaw suba. Su ma jógee ci loolu nag maa ngi dem ci Ahmed Khalifa Niass. Yow amoo jom Ahmed Khalifa Niass, amoo fulla Ahmed Khalifa Niass, amoo fayda Ahmed Khalifa Niass. Yow ku ñàkk jom nga, yow ku réew nga, yow kuy wër ku réew ba yegg ci yow na la jàpp poñe la toog xam yow ku daqaar sa ndey nga, yow ku réew nga, ku ñàkk a xam sa bopp nga yow. Mais na nga xam ne nag gouvernement bi du gouvernement Senghor, gouvernement bi du gouvernement Abdou Diouf, gouvernement bi du bu Ablaye Wade, gouvernement bi du bu Macky. Ñii duñ la toppatoo, sunu classe gii ñoo jàkkaarloog yow daqaar sa ndey ba nga xam ni réew mi ni nga fi amee wàll lan fi amee wàll. Réew mi ni ngi fi amee wàll Ahmed Khalifa Niass, ñun ndaw ñi noonu lan fi amee wàll. Réew nga, ñàkk nga yar, ñàkk nga ay teggin.
Amoo benn worma ci sa bopp, parce que yenn yi boo amee worma ci sa bopp doo ko def. Yow ku ñàkk worma ci sa bopp nga. Dangaa mën a tooñ, dangaa mën a fen.
Naby Vision.
Yow Saalum googu nga dëkk, xoolal jafe-jafe yi nu am. Bu yàggutoo mbaay bi mu tawee waa Kaolack ngay tëmb. Loolu yow lan bi nga ànd ak Macky Sall 12 ans yi, yan propos nga defal Macky Sall tey pour jafe-jafe waa Kaolack? Tey ma yaakaaroon ni tey sa xam-xam bi ngay wax ni créé woon nga parti Ousmane Sonko, waa Pastef sa parti leen sàcc, parti patriotique def ko parti Pastef. Ah yow nga yow yan xalaat nga am yow war koo tegal gars yi mu nekk xalaat yoo xam ne tey njariñu waa Kaolack la. Amoo benn projet, kattal sa ndey, ab dóorkat nga, ab xuuxalkat nga, koo ni xuux mu xam mu dëgg sa ndey korosé, ab doomu raam dëgg nga. Fii nag ay nit yooyu ñëw di jéem a kii ak pour say privilège yi bopp amu ci. Saa boo waxee naan Macky Sall samay milliards nangam nangam, yow Ahmed Khalifa Niass, ñu ni doomu Khalifa Niass nga yow, dëkk fan Kaolack, Léona Niassène, tey nga gis jafe-jafe yi ñu am tey, ñu ni yow ab milliardaire nga te yow jariñoo leen dara. Amul loo jariñ waa Kaolack, amul loo jariñ waa Kaolack. Xanaa wër ci dëkku naar yi di dóor, te am na dëkk yoo xam ne fi mu ne ñime woo faa teg sab tànk ngir lan sa ndëngte.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul Ahmed Khalifa Niass, ay caaxaan baaxul. Bëggal sa bopp, nawlool sa bopp. Nawloo sa bopp mooy pénc mi boo ciy wax nga xam ne pénc mi waxoo ci kàddu Khalifa Niass, yow ci sa kàddu ngay wax mu jëm ci Sénégalais yi ko ñi nga bokk réew mi yépp. Nga nawloo sa bopp di wax wax yoo xam ne tey du nekk wax yu lay suufeel, wax yoo xam ne tey say doom dañuy seetaan ay nit di la tontu te duñ ci man sarub ndeyam, te looloo la dal parce que danga ñoo tooñ, waxoo ci sa jataayu baay. Waaw, dangay wax ak loo bokk ak sénégalais yi. Ay caaxaan baaxul, respectel sa bopp. Ñii danga leen a war a yërëm comme ni nga war a yërëme doomu Kaolack yi. Accompagner leen, accompagner leen, jàppale leen mooy lan? Nga xool lii jafe-jafey Kaolack gi nga xam ne tey fa nga dëkk tey, nga liggéey ko, def ko ci projet tey, dem gis leen ni leen lii de jàpp naa ne bu ngeen ko defee ci Kaolack tey jii nii, maanaam Kaolack dina am jàmm. Parce que proposé woon naa lii Senghor, proposé woon naa lii Abdou Diouf, proposé woon naa lii Ablaye Wade, proposé woon naa lii Macky Sall, mais sarub ndeyam defoo ko. Tous nekk ci sa bopp tey, nekk ci réew mi, alalu àdduna moom moo la yitteel. Yow yërmande gi sa baay Khalifa Niass am bu nekkoon ci yow Ahmed Khalifa Niass jamono ji sénégalais yow duñ la teg bët.
Naby Vision.
Taloo sax taxaw ci ay kanamu télé ay kanamu ay rojog yooyu di wax. Yeneen nit la ñuy génn ñuy wax ci sa tur, mais yow gisuñu la, dégguñu la, yaa ngi ci yeneen ngir lan? Sénégal. Mais Sénégal ñoru la. Bu dee da ngaa yaakaar ne nag man nga fee yor sa làmmiñ wu rëy ba ñuy jël la tey def la ab diplomate boo xam ne dañ lay yónni ci ay réew ngay dem di taxaw ak nii ak naa, ruux nga siiru. Ñii buñ ko defee ñun ñooy jàkkaar Sonko ak Jomaay. Bis buñ defee loolu ma jàkkaarloog ñoom saaga seen ndey ban tooy. Waaw, bis buñ defee loolu ma jàkk ak fukk yu mel ni man laa wax, dinañ jàkkaarloog ñoom saaga seen ndey comme nin lay saagaa nii ban tooy. Parce que dañ leen a fal ngir suñuy jafe-jafe, te ñun suñuy jafe-jafe yow Ahmed Khalifa Niass ñu boole la ci li koy defar bokku ci, parce que ab yàqkat nga, amoo xam-xamu defar, ab xaj nga yow. Sonko ak Jomaay nan la seetaan ci baara tuusi ngay mbaw, saa boo mbëwee ñu rantare sa ndey, nan la ba foofu ngay mbaw, parce que ab xaj nga, doo matte. Waaw, xaju jàkka nga, defar sàppe rek nga fi nekk xuuxalaate, mais doo matt kenn. Noonu la demee. Bu ma jugee ci loolu nag, damay ñëw ci loo xam ne defoon naa ci ay live.
Naby Vision.
Ay nit yu bari seetaan ko, déggu ko. Loola bu ma ñëwaatee di ci wax, di ci def continuité, am na ñoo xam ne dinañ xam fi mbir mi toll. Waaw, ñu leen di ziyaar bu baax, di wax ngeen partager mu yaatu, ñu ñëw ci pàcc boobu.